Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñii di topp seen YouTube Diine 4 TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Ñu dellu si tey ci fukkeelu araf bi ak benn, muy li ñu tudde xarfu kaa, xarfu kaaf, muy 11e lettre bi. Moom lañu war a jàng tey. 11e lettre bi moom lañu war a jàng tey. Moom nag, soo ko doon déchiffrer, valeur numérique bi moom 20 lay doon, moom 20 lay doon. Waaye nag ci ni araf yi tegaloo, moom fukkeelu araf la ak benn, ñu bàyyi ko xel. Kon dangay am fii ka, am fii kaa, parce que alif gi taxaw, maanaam lii taxaw nii mel ni ab barrage, moo tax ñu naan kaa. Nga am fii kan, parce que ñaari masque la, dañ ko doublé. Nga am fii ki, am fii kii, yaa gi moo tax nga xëcc ko. Am fii kin, ñaari masque la, dañ ko doublé. Nga am fii ku, am kuu. Nga am fii kun, ñaari masque la, dañ ko doublé. Nga am ak, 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 ak. Donc ka, kaa, kan, ki, kii, kin, ku, kuu, kun, ak, ak. Encore: ka, kaa, kan, ki, kii, kin, ku, kuu, kun, ak, ak. Kon ñu yem foofu, incha Allah, ba beneen yoon.